Ak saa yëkkun, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Képp koo xamante ni doomu aadama nga te xolub yërmande wàcc ci sa dënn, association An Taxawu Ñu Wéradi mi ngi lay nuyu. Nuyu bu xamante ni wuute nag yeneen nuyu yi ñu leen daan nuyu, ndax nuyu yi ñu leen daan nuyu yëpp daan nañ leen nuyu te amuñu woon fu ñu dugal malade mental yi. Kon tey nuyu bi ñu leen di nuyu beneen nuyoo la, nuyoob yërmande, nuyoob jaamu Yàlla, nuyoob am ndam ci kanam suñu borom, nuyoob am ndam ci kanamu àdduna. Moo waral sunu teewaay fii ci Ngaabu. Yàlla suñu borom ñaan nañ ko 2018, balaa ñuy génn 2019 bi, yàlla nañu Yàlla may oto buñ moomal suñu bopp. Ci biir 2019 bi Yàlla may ñu ci oto. Ñu doon ñaan ci biir 2019 bi balaa ñuy jeexal 2020, yàlla nañu Yàlla may ambulance bu ñuy defee suñuy déplacement ak suñuy malade. Parce que xam ngeen malade mental boo luyee taxi di nga arrêté lu tolloog 10 taxi, kenn du la faale, ndax lan feebar bi ko Yàlla teg mooy tax kenn du la lijjanti. Ñu ñaan Yàlla, yàlla nañu Yàlla may ab ambulance. Laataa 2020 bi di jeex may nañu ambulance. Ñu ñaan Yàlla balaa 2021 bi di jeex, yàlla nañu Yàlla may centre boo xamante ni dinañ jële malade mental yi ci mbedd mi di leen fa dugal. 2021 bi ñu ngi koy soog a tàmbali, nekk ci ñetteelu weer bi ci mois de mars. Tey yemook 11 fan. Ñu ñëw fii ci diwaanu Touba, Serigne Khadim Bousso dëkk ca Mbusoobe may ñu terrain boo xamante ni 1000 mètres la. Su ma juumul 1000 mètres mooy benn hectare. Mu nekk liggéey boo xamante ni association An Taxawu Ñu Wéradi fi ñu teg suñu tànk dañu koo teg ci dëgg ak njub, sàkku ngërmande Yàlla. Ay ndaw yu volontaire bàyyi lépp uti alal ak lépp ñu won ko ginnaaw, dëgmal Yàlla ni malade mental yi fii ak juguñu ci mbedd mi, bu ñu tëddee duñu nelaw. Kon tey bu ñu Yàlla suñu borom joxee terrain bu tolloog 1000 mètres carrés, nekk benn hectare, ñu bëgg koo tabax, gëm naa ni képp koo xamante ni yaa ngi ñuy seetaan war ngaa mën a jaayante benn saako ciment. Bu la Yàlla dénkee ñaari saako ciment, bu la Yàlla dénkee une tonne, bu la Yàlla dénkee béton, bu la Yàlla dénkee fer, lu la Yàlla dénk nañu jiital ci sunu bàmmeel yi loo xamante ni ëllëg bu nu àggee duñu fande, duñu xiif, duñu jaaxle. Yàlla nañu Yàlla defal sunu centre bii balaa ñuy génn 2021 bii, même bu dee benn néeg sax nañ ko fi taxawal, waaye bëgg nañ koo miire ba mu daj. Centre bii nag li ko wund du lenn, mooy jële malade mental yi nga xamante ni seeni mbokk wan nañ leen ginnaaw, jële malade mental yi nga xamante ni ñi ngi ci mbedd mi, sedd bi yëpp ci biti la ñuy fanaan, sedd bi di leen fitnaal te kenn du leen fa fekk di leen dimbali. Sunu centre bii bu paree bëgg nañoo jële malade mental yi nga xamante ni nawet bi yëpp ci nawet bi la ñuy fanaan, taw bi di leen fitnaal, dem ba seeni yëre di dagg di xotti xotteeku seen kaw te kenn du leen fa fekk di leen dimbali, lu dul association Taxawu Ñu Wéradi. Kon nag association bi liggéey bi muy def nii, bu leen nangu kenn ku leen ëpp tuyaaba ci kanamu Yàlla. Sëñ Xaadim Mbàkke am na lu mu def, waaye woote bii nag ñu ngi ciy jiital ki nga xamante ni moom la Yàlla jiital ci sunum réew, muy président Macky Sall. Say doomi réew ñoo jóg tey taxaw taxawaay boo xamante ni néew na ci Sénégal ku jóg taxaw taxawaay boo xamante ni mel na ni bii association bi di def, di defal ñoo xamante ni duñ la fay, duñ la gërëm, duñ la ñaanal. Lu ñu mën rek mooy ubbi seeni bët wan la ne bég nañ. Kon mbégte googu nga xamante ni ñu ngi ñu koy bégal, yàlla nañu Yàlla defal solution. Ki nga xamante ni mooy madame la première dame du Sénégal, madame Marème Faye Sall, gaynde fàkk tëdd gi, jàmbaar ji, grâce à yow association bi am na ambulance, grâce à yow association bi am na oto bu muy defee ay déplacement am, te am nañ yaakaar ni grâce à yow ak yéen gëm nañ ni balaa ñuy jeexal 2021 bii association bi centre bi dina taxaw. Kon ñu ngi ciy lancé képp koo xamante ni rek doomu aadama nga, chef religieux yi, képp koo xamante ni ñu ngi ciy woo ki nga xamante ni mooy sëñ Mountakha Bassirou Mbacké. Bu ñëwee ba ci dëkkam bii fas yéene fee dëkkal malade mental yii, kon mel na ni li sëñ Bamba bëggoon ci dëkk bi defal nañ ko ko. Di ci woo ki nga xamante ni mooy xalif général kullu Tijaaniya, ñu ngi ko ci woo ndax bu ñu jàppalee mel na ni la Cheikh na Cheikh Ahmed Tidiane Chérif bëggoon defal na ko ko muy mottali yéeneem. Ñu ngi ciy woo waa kër Maam Limaamu Laay, ñu ngi ciy woo waa kër Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, ñu ngi ciy woo waa Ndiassane, ñu ngi ciy woo waa jàngu bi, bàyyi wuñu kenn kenn kenn. Jàngu bi bàyyi wuñu kenn kenn kenn. Association bi wane na ni ñun ci jàmm rek la ñuy dox. Kii chrétien yaa ngi ci biir, njaago yaa ngi ci biir, musulman yaa ngi ci biir, ndax bu ñu demee ci malade mental dañ koy laaj ci ban diine nga bokk. Déedéet, kon ñu manqué desadi Doyadi ci kanamu Yàlla sunu borom. Kon jàppale leen association Taxawu ñu wéradi. Ñu ngi woo waa Taptap Send, ñu ngi woo bépp partenaire boo xamante ni tey jóg nga ngir liggéeyal Yàlla, ngir am ay revenu ci Yàlla te jëmmi Yàlla tax. Ñëw leen ngeen jàppale association Taxawu ñu wéradi. Xam ngeen ni centre bi 1000 mètres carrés da leen di leer ni benn tonne ciment tabaxu ko, 20 tonne ciment tabaxu ko, te bëgg nañ fii lu mu gàtt gàtt ñu dugal fi 200 tonnes ciment. Kon nag 200 tonnes ciment mi ngi bàyyee ko ci yéen. 17 millions d'habitants Sénégal, nag kenn ku nekk jaayante moom benn saaku ciment, doomam jaayante benn saaku ciment, képp kuy njabootam. Ma ne asaka yi Yàlla ubbil na leen tool bi ngeen koy sotti, te lu ci waay bàq bi tooy na, te ku ji di nga góob. Ji leen ci Yàlla ngir ngeen góob ëllëg yomal xiyam. Association Taxawu ñu wéradi, la solution des malades mentaux. Jërë ngeen jëf.